Yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Général Mbaye Cissé mooy léegi chef d'état-major général des armées, CEMGA. L'Observateur mi ko xëy ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ni démb la bi wadd mi ngi ñuy wax yenn yi mu xam ci jaar-jaari CEMGA bu bees bi. Spécialiste la ci wàllu artillerie, ci wàllu sécurité ak ci wàllu défense. Moom général Mbaye Cissé, L'Observateur nee nañu mi ngi ak bopp ak i bagage yu ko mën a may mu doxal l'armée bi ñu ko dénk. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne ab crack la ñu jox ne ko doxalal. Bi muy am 12 at, maanaam 12 ans, ci la tàmbalee soltani ci Prytanée militaire fa la jaar. Kan mooy général Mbaye Cissé? Soleil national moo ko xëy laaj ci xëtamu njëkk ci page 11 am, mu indi ay tontu ci laaj fu mu juddoo, fa mu jugee, fa mu jaar ba ni mu wutoo tey ci général Cheikh Wade, lépp ngi ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen bu mu nekk moom CEMGA bu bees bi mooy Le Quotidien. Li journal bi bind mooy Macky Sall changé na étoile, Mbaye Cissé wuutu na Cheikh Wade. Moom Cheikh Wade mi ne woon CEMGA te ñu rënk ko jamono ji, Le Quotidien mi ngi ñu xamal ne mooy officier bi gën a gradé ci l'armée Sénégal. Sénégal tàggooguñu ak coowal xuure xala, maanaam pare ñu ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Sud Quotidien xëy ñu xamal ne avocat yi défendre Ousmane Sonko ña nga ca prolongation yi. Démb lañ doon conférence de presse ba xamle fa ne li ñuy ragal moo di ci appel bi parquet bi def, Mame Mbaye Niang def ko, ñu jaare ca ba sànk seen client bii di Ousmane Sonko. Ci naka ñu ne mooy bu parquet bi yokkee peine bi, jëlee ko ci 2 mois avec sursis yu mu nekk, yóbbu ko ci 3 mois avec sursis wala lu ko ëpp, bu boobaa mooy Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle 2024 yi. Journal ne fa nañu avocat yi Ousmane Sonko yi ñoo ngi yëglu di alerte. L'Observateur nañu li ñu ragal nee nañu mooy gaay yi ñu ko séqal am leneen lu ñu làq ci ginnaaw appel bi. Vox Populi nañu bukki bi fi màttoon Khalifa Ababacar Sall moom la ñuy bañ mu màtt seen waaji di Ousmane Sonko. Témoigné nañu appel bi parquet bi def ak appel bi Mame Mbaye Niang def ay appel la yoo xam ne mën nañoo jural Ousmane Sonko musiba mu rëy. Les Échos nañu te nag luñ ci xamul moo di Mame Mbaye Niang mayul Ousmane Sonko fu mu yàgg ak nàkkam. Ab huissier de justice la ko yónnee ngir mu fay ko xaalisam bi mu di 200 millions yi yónnee na ko ko jox. Li ñu naan signification de jugement it, Les Échos nee nañu Mame Mbaye Niang yónnee na ko njiital parti Pastef li démb. Démb ca la Yankhoba Diattara demoon seeti yi Idrissa Seck ci këram. Bés bi Le Jour xëy di ñu wax la xew ca seen gise ba. Ministre des sports bi di Yankhoba Diattara nee na moo fa demoon ngir doon wax Idrissa Seck ne ko ginnaaw tekki na ndombal tànk li mu ko takkaloon ci biir parti réew mi, léegi na wax njiit réew mi Macky Sall mu jëlaat ndombal tànk ministre des sports bi mu ko takkal, ndax loolee mooy cohérence. Nekku fóotal mbëtt roccil bar. Waaye nee na Idrissa Seck nangul démission ba. Ci xët mu njëkk journal L'Info ba tey, moom Yankhoba Diattara ma ngi fay wax ne président Idrissa Seck dafa jàpp ne damaa fute, sanctionné ma, nangu naa ko. Tribune bind ne kii di Yankhoba Diattara solde ay comptam moo ko yóbbuwoon ci kër bàyyim Idrissa Seck démb. Le mandat nañu Macky Sall ak Idrissa Seck ci ak féewaloo ci la ñu jëm te yàggatul ci seen diggante ñoom ñaar, mu njiit réew mi ak njiital réew mi Idrissa Seck ak Macky Sall. Walf Quotidien mi ngi laaj ana ku ci amee kàddu gu mujj gi. Wax tel mujj rafet la wolof yi wax. Journal Tribune nañu moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma, coordinatrice bu Mouvement des enseignants républicains, moom ak ñi mu àndal ci kuréel googee di Mouvement des enseignants républicains, àddu nañu ci tension politique bi am ci réew mi ak syndicat jàngalekat yi bëgg a perturber njàng meek njàngale mi. Journal bi nañu cim ndajem ndogu mu ñu woote woon fa la ñu rappeler alors yenn syndicat yi ba noppi nag sàkku ci état bi mu teg ay daan, maanaam ay sanction ñiy gerew gerew bu ñu tegul fenn. Feneen mu di ca Kayar ak ca Mboro ay wa fa am source ci la xëy ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu fitna jàngat fa ko mool di rayante ci seen biir te politiciens yi ci réew mi ba léegi amul kenn ci ñoom ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci. Journal bi nañu bu jëlee waa APR, ñoom loo leen wax lu dul waxi troisième mandat bu Macky Sall duñ la ca tontu. Moo li Kayaar yeeg yu Mboro di rayante seen ngañ ñi nekku ci. Idrissa Seck mi jiite Conseil économique, social ak environnemental, nga xam ne kenn waru ko foon a jiitu, moom talul dara lu dul nu mu yëkkatee Macky Sall ba toog palaasam. Source A dolli ñu ci ne du Ousmane Sonko, du Déthié Fall, du Khalifa Ababacar Sall mbaa kenn ci ñoom ku ca wax. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom, yéenekaay bi nee nañu ñëpp leen tane, ndax ñoom dara ñoru leen lu dul nu Karim Wade mën a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. Patak noppeek muq tekk ci politiciens yi wane ci la xew ca Kayar. Source A ni mu ko jàppe mooy silence coupable.
CCPS, comptoir commercial de.